Bienvenue sur TIV Info. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Njaboot gi. Donc su ma diggante nag ak Serigne Abdoul Aziz Al Amine, su ma ciy wax mën nañu sori. Waaw, parce que Yàlla dafa def moom suma maam bu jigéen, suma yaayu papa, moom moo nekkoon wëllëreem. Dañuy wax ni que du mësoon jóge at cortège am, sama maam rek moo ko mënoon taxawloo ci cortège am, wala ñu ni ñu toggal ko ginaar wala ñu toggal ko méchoui, moo xam sama maam day ñëw togg cere boobu, ñëw ni ko lii ngay reere, te du boobaa moom lay reere. Ñoom ñaar dañu nekkoon ay wóllëre. Donc Yàlla dogal man lu jiitu sama juddu, donc mu njaboote ñu, njaboote sama waa kër maam yëpp, ba ci sama waajur, sama baay Birane Diouf. Donc moom aussi ñu ngi koy ñaanal, moom ak suma yaay, ñoom ñëpp Yàlla bàyyi leen sunu kanam ak njaboot gi yëpp. Donc sama papa tailleur lay def, Baye Cheikh Gueye moo ko yoroon fii ci Tivaouane, ci marché Tivaouane. Bi nga xamante ni que am na waa kër Moustapha Lo, xam naa ni waru leen koo xam, parce que man aussi année boobu je ne pense pas que ni juddu naa. Yéen nag comme xam naa ne yéen aussi waru leen juddu. Moustapha Lo cousin la ci Serigne Abdoul Aziz Al Amine. Waa këram ñëwoon vacances Tivaouane. Sama léegi sëñ Abdou woo sama papa ni ko dama bëgg ngay ñëw ci taax mi, nga ñawal waa kër Moustapha Lo yi pour ma waajal leen ñu ñibbi, comme ku am ay vacances yi ni nga leen di waajalee. Donc sama papa ñu ñawal leen ba pare, enveloppe ba mu yëkkatee jox ko sama papa à l'époque 50 000 la woon, ci li ma sama papa nettali. 50 000 yooyu, sama papa nee na ma jënd naa ci terrain, mooy sama kër papa bii nga xam ne moo dend ak sama kër. Jënd na si terrain, jënd ci ciment, tabax si jamono jooju.
Ci jamono jooju.
Donc wóolare boobu di dox ba ñun ñu màgg, xàmmee, gis lu muy def si Tivaouane, pratiquement li muy def ci Sénégal. Man benn fajar ma julli si jàkka ji fajar, man ak suma benn frère, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm te suuf sedd si kawam, ñu koy wax Baye Cheikh Diouf, suma rakk bu góor. Donc boobu mi ngi dund. Ñu julli fajar jàkk sëñ Babacar ba pare, tasanteeg marabu sëñ Abdou. Bi ñu ko nuyoo, mu ñaanal ñu, ñuy ñibbi Dakar. Ñu ni ko ñun surtout Ngoné Diallo lañ. Mu ni c'est pas possible, yéen doomu Birane ngeen. Daal di ree, daal ni Birane am na lu toll nii. Daal ni ah kon de xale màgg na. Daal ni ñuy ñaanal, daal ni waa la tax doo leen may seet si. Ma ne ko man danaa fi ñëw. Jour boobu daal la ma affaire bi dugg, fajar boobu. Donc bi ma ñëwee weekend, ma dem seeti ko, mu ne ma bul di fi gëj. Ñu dem nag ba ma tam ba tàmm ko, ba du ma nekkee Tivaouane tous les vendredis, man ak suma yeneen i xarit dañ doon dem foofu lañ daan reere si moom. Mu dem ba minal ñu boppam nag. Ñu dem ba ñun gisuñu keneen keneen si àdduna ku dul moom. Vraiment mu mat ñu waajur lool. Waaw, taxawuñu foo xam ni que sax tey góoma ni doomu aadama deete nañu fa taxawoo si biir ak si biti. Donc seq ak ñun loo xamante ni que wax dëgg Yàlla, gëmatuma ñu am ko at kilifa bu toll noonu ci àdduna, di ñu xelal, di ñu jox ay conseils, di ñu du ñu juumee mu jubbanti ñu, suñu matul mu mottali ñu. Donc di ñu wax ci àdduna, yee nañu si àdduna. Man tey mën naa wax ni Serigne Abdou école la woon, université sax laay wax, parce que loo indi rek mu gën la ko xam, te dina si développer façon boo xamante ni que da ngay wax ni que sax kii est-ce que nekkul doctorat ci di wala laa.
Oui, c'était comme un savant quoi.
Voilà, Yàlla moo ko mayoon loolu quoi. Donc vraiment ñu dem daal ba min ko, ba dee ci keppaaram daal, ba gisuñu woon lenn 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 lenn, xamuñu woon kenn ku dul moom. Suma doom bi toog Mouhamed dafa dem lu moom aussi daf ko miinoon. Waaw, da daan ñëw ndeysaan uufu si kawam, muy jàpp nopp bi. Waaw, ñu dem ba miin ko, dem la du dara xewee sax, événement jotee suñuy dem di maanaam comme tabaski par exemple, su jotee day wax ni que du gisee xarma yi danaan bii la ñuy jëndal maam Serigne Abdou, nañ jënd bii yóbbul ko suñu maam Serigne Abdou moom, parce que ñoom dem nañ ba xam ñun ni ñu mel ci moom. Ndeysaan, je me rappelle bi mu génnee àdduna, mu ni papa, maam ab Serigne Abdou, lu tax muy def loolu, lu tax muy dem? Daal di wax loolu, lu tax muy dem? Ma ne ko noo demul rek, mais dina ñëwaat. Waaw, loolu dem na man ba Sénégal yëpp xamee ma ko Matar Diouf bu Alamine. Donc ñun vraiment sori nañ daal si moom. Waaw, du ma sañoon daal Ñu dugg ci yeneen question.
Bay wax ci moom sa xol day tooy.
Voilà, c'est ça. Nañ dugg ci yeneen question te ñaanal ko rek, Yàlla tas ñu ci barkeem. Waaw, ku ne xam na ni liggéey na Tiwaawan. Tey doo jaaree ci rokaati Tiwaawan yi, nga xam ne lim ñu daan wax mooy xërtal leen njaboot gi, te taalibe Tijaan day fexe am makkaan Tiwaawan. Ñafe na ba tey ji opérateur économique yeeg les douaniers, les cadres tijaan yi nga xamante ni que dañu nekkoon daan ñëw rek guddi gàmmu, gàmmu ñibbiwaat. Fexe na ba ñoom ñëpp tey ku ci nekk investir nga loo xam ne Tiwaawan defoo ko sax Dakar. Waaw, te loolu nag liggéeyam la. Donc doo jaaree Tiwaawan tey jii, soo jaaree ci mbedd yi, da ngay xam ne que Serigne Abdoul Aziz Al Amine liggéey na fi loo xamante ni que tey taalibe Tijaan yëpp vraiment manqué na leen daal. Muy man di sumay morom ma tey jii mën naa tudd ñu bëree cité, ñu bëree bëri ñoo xamante ni que tey lu ñu am fii Tiwaawan, ginnaaw Yàlla Serigne Abdou moo tax, te moom moo leen xërtal ci xadara beeg loolu quoi.